Lu tey.
Médine bàyyi ma kontaan te kontaan naa.
Kontaan nga si cër.
Torop torop.
Mais tur bi da la bett wala waaw yow noo gisee tur bi yow dafa la bett wala xamoon nga ko?
Non, bettuma ci, xamoon naa ko, mais bettuma ci, xam naa ne Omar dina def, dina, waaw, mën na def lépp loolu.
Kon tey noo sa xel fa mu toll ak sa xol?
Kontaan te rek.
Sa doom ndey loo koy wax tey li mu def, lan ngay wax Omar, lan nga koy dolliwaat encore?
Mais luñ ko war a wax yëpp réew mi wax nañ ko, lan lañ koy waxate? Ñun lu ñu
Beneen wax bu bees moo war a judduwaat.
Ñun lu ñu wax bu yàgg amul, la ñu waxoon loolu la ñuy waxaat rek, wala ñu waxoon loolu la ñuy waxaat, te ba ñu ko waxee ba tey jóguñu ci te duñ ci jóg, ndax loolu moo am.
Waaw, na ngeen def, ça va? Ah waaw, xanaa di kontaan rek, di sant suñu borom, waaw, di wax alhamdulilah, ndax li yombul. Nit jeeg di sëy ci këram ba bis jot ñu jël tur bi cërale ko yaayam, loolu ay foo mayewu ko, caaxaan mayewu ko. Waaye nag kenn du Omar Sakho, Sakho waa kene kooku ba mu baaxee ba tey bonul, te lu ne na xew na fi, waaye teewul moom daa téye rek ñu téye, moom moo ñu bëgg, nekk suñu xarit, suñu doomu ndey, bëggal ñu boppam nag. Ba ñu waxee daa baax ba tey taxawaatuñu fenn ne daa bon, fañ ko waxee woon ne daa baax fa la ñu waxaat ni tey jii ne ba tey foofu la ñu bës suñu baaraam, dafa baax, kenn gënu ko. Nit ku baax, nit ku yiw, nit ku jullite, nit ku ñu fonk, nit koo xamante ni place ñu teg mooy Omar Sakho. Te yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla lu muy yóotu yàlla na ko jot ci darajay yonent bi mu yaakaar ba tuddee ko ñetti doomam yi. Maa ngi koy ñaanal bu baax, kaw ak suuf, Yàlla bu mu am lu ko, Yàlla bu mu am lu ko bett, lu mu yóotu yàlla na ko daan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag suñu yaay lañu am, suñu yaay ji moom lañu am, mu yëkkati tur bi jox ko ko. Xam nga ni loolu bu du woon cër wala respect wala bëgg bu mu ñu bëgg du ko def, waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg ci kaw ba ci suuf yàlla na ko Yàlla may. Suñu chéri, notre cœur à nous trois rek.